Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa groupe As-Samadiyya, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di jiital ci siyaare bi ak nuyoo gi ak ñaan yi Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, di ñaan tamit siyaare bi mu tegal ñu ko ci loxoy Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xamante ne ni mooy jëwriñam, mu koy liggéeyal ci toolub lislaam bi liggéey bu rafet, di ko liggéeyal ci toolub Sëriñ Tuuba bi. Taalibe yëpp ak jullit ñëpp amel ko cant, amel ko ak ñaan ci tasaare yi muy tasaare njariñ yi nga xamante ne nii kenn ku ne da ngaa war a xëy saw sol saw dàll di dox lu bari di ko wëri, mu wommatal la ko ba mu jegele lool te di ko def te sàkku ci lu dul ngërëmal Sëriñ Tuuba, te loolu day doy na sëkk nag lu nit di sàkku. Ñuy ñaan mu dajee ci tawfeex sëriñ bi. Di siyaare bu baax waa groupe bi yëpp, di siyaare tamit Sëriñ Moustapha Ndaw mi nga xamante ne nii moo doon waxtaan ci Sëriñ Ndiassé Cissé, di ko sant bu baax, di sant tamit mboolem ñi nga xamante ne nii bokk nañ ci waxtaan wi ci turu njabootuk Sëriñ Mor Mbaye Cissé yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci yitte jooju ngeen def di leeral ñi nga xamante ne nii ñoo ànd ak sëriñ bi di ko liggéeyal ba laq ngërëmam. Waxtaan bi am na solo lool. Ñi ngi sant bu baax tamit ci kàddu yi Sëriñ Abdou Samad bi nga xam ne dégg nañ ko ci li mu wax ci Sëriñ Ndiassé diggam ak Sëriñ Touba ci xisa boobu nga xamante ne nii xisa bu am solo la. Wane loolu day wane rek kenn ko sëriñ bi ak màggug sëriñ bi ak sëriñ bi li mu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di yéex a ñàkk dugg gi nag daa fekk ñu ne ci ay yitte xaw na sori tuuti, waaye nag sëñ Abdou Samad ak yéen li ngeen ci wax wuutu nañu ci, mënuñoo wax lu weesu loolu. Ni ko sëñ Abdou Samad waxee rek, sëñ Ndiassé moom daraam daa génnu sëriñ bi. Sëriñ bi tamit féetale woon ko alxuraan di ko ci liggéeyloo, waaye nangu ko booleeg dara. Ba ko sëriñ bi joxee ndigal loolu, nangootu na am dara, nangootu na am dara. Mbooloo yam àndoon sax ñëw gi sëriñ bi, ba sëriñ bi digalee jàng ak jàngale, daanaka amatul soxla ca mbooloo ya. Mbooloo ya mën nañ ne ñu bari sax ñenn ñi génn nañ ci loxoom dem ci yeneen, ndax toppatoo wutul ak taalibe, toppatoo wutul ak ceex, ci ndigal loolu rek la nekk. Mel na mbubb la daan am, bëggutoon dara. Añ ak reer sax daaw ko toppatoo. Ke sëñ Issa Diène fa la daa añe di fa reere. Ke sëñ Issa Diène fa la daa, sëñ Issa balaa masa añ wala mu reer, sëñ Ndiassé daa ñëw. Yaakaar naa xise bu siiw boobu dégg ngeen ko, bi nga xamante ne nii dafa am bis mu ñëw di reer si, fekk bëkk néeg ba ca buntu ba, mu ne ko sëñ bi day daa mel ni daa faatu tey daal, xam naa ne dugg gi du mën a am. Sëñ Ndiassé dellu këram ba ca suba sa ba mu ñëw, sëñ Issa ne ko ah moo démb day nekk nañ la lu bari waaye gisuñu la. Mu ne ko ah day mel ni day ndaw la woon ci bunt bi moo ma joxoon ngànt. Sëñ Issa daa di woo ka nga xamante ne nii moo yoroon bunt ba, daal koy yeewi, ne ko bis ni ko tey yeewi naa la, ndax yow mënatuma laa jariñ. Bunt ba mu yoroon tamit mu ne bunt bi nañ ko sakk bu ci benn nit jaarati. Keroog lañ sakk bunt boobee. Nga xam ne kon gis nga mag ñi nañ doon bàyyantee xel ak kenn ku ne ni mu doon xoole sëriñ bi ci moroomam. Ñi ngi wax daal jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa sëriñ bi jërëjëf, jërëjëf. Waa tabaarkalla, alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, jërëjëf. Waaw, sëñ Ndiassé moom noonu ma ko waxee rek, day doon ko xam ne moom ba mu xasee ba egsi ci loxoy sëñ bi moom daa wàcc lépp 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 lépp, jàpp rek ci sëriñ bi. Nga xamante ne nii moom bëggatul dara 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 dara. Sëriñ bi tamit da koo bëgg na bëgg bëgg ba nga xamante ne nii ñaara sax bu nit masaa ñëw ci moom di wax man alxuraan ak diw, danaan ndax mel na ne Ndiassé sama moom ak sëñ bi ni mel ak alxuraan, koo xamante ne nii buñ tuddee alxuraan xelam dem ci moom. Waaye tamit ba ko sëñ bi xasee jox ndigal ba nekk loo ko ci daara ja, boole ko tamit ci mag ñi sos daaray kaamil njaareem, booleetu ko ak dara nag. Maanaam fréquenté sëñ bi sax Daaw ko def lu bari, ñaara sëñ bee ko daan soxla woolu ko rek. Maanaam nga xam ne moom daa bàyyee léppam sëriñ bi. Am na bis jaan matt ko, matt bu méttee méttee métti, tàngoor wi solal ko ba nar koo yóbbu. Booba sëriñ baa ngi njaareem, ñu ne ko sëñ Ndiassane nañ la yóbbu ci sëriñ bi ndax mu ñaanal la ci matt mattu jaan gi. Xam naa loolu moom yeneen jaan lay doon. Sëñ Ndiassane ne leen sëriñ bi day bu dara desul lu dara dal la ñu lay yóbbu ba ci moom, xawma luñ koy doyeete. Bi kàddu gi daanu ak bi loru sëñ bi dal ci loxo bi dal ci tànk bi fa sëñ ba nekk ba lor wi dal ci tànk bi jaan ji daal di wàcc benn la. Loolu kon nga xam loolu day wane kéemaani sëriñ bi. Mag ñëpp tamit nag ci njaareem dañ ko bàyyi woon xel. Am na benn bis ci daaray kaamil yi njaareem am genn waay, yaakaar naa ab fonctionnaire la woon bu màndi ba xaw a doy waar, waaye xam naa màndi gi nag feeñul ci jëmmam. Xam naa booba daa nekk deret ji rek ñëw fekk leen fi ñu leen jàng mu an tey daal li ma doon damay ñëw di leen laaj kan mooy borom jamono. Damaa dégg ñu naan borom jamono, may laaj kuy borom jamono. Fekk booba sëñ Ndiassane ma ngay dox di ñëw, mag ñi ne ko bàyyil ba kee di ñëw, bu ñëwee moom dina la tontu. Bi ñëwee ñu ne ko sëñ Ndiassane kii day laaj kuy borom jamono. Sëñ Ndiassane ne ko ana ki koy laaj, ñu ne ko kee. Mu ne ko ah njool njool yow am na leneen loo war a tal lu dul laaj kuy borom jamono rek. Mu ne ko ah lan? Mu ne ko démb quartier ba ñuy wax jànq ca Thiès nga naane fa sa sàngara sii nga xamante ne nii ba léegi nii mi ngi sa diggante deret jeeg sa yàpp wi, ngay laaj kuy borom jamono. Daan ne ko xamal ne lii nag ki la ko wax mooy ki gën a bon ci taalibe borom jamono. Jërëjëf.